يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى، بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحظى بخرق عاد.
لك دار السلام ربي وتوبى ليكن ربي فيهما سعدوني ودروني يا رب برا وبارا ماجسا في مساكني سعصوني ولتدمني عناة بك ربي راشدا مرشدا بسر المسوني والرسول مراقبي دون كد عابدا خادما بأفضل ديني وبي ينفع دنيا وأخرى عيالي منقذا كل سائل ومديني ولتباشر ذوي العلوم بعلمي وذوي الجاه والجبر ليهيني ولتباشر ذوي التعلم درا وفي عاصم جميعهم باللهون ولتباشر بي اليدا ما دواما أنزم بي آباهم كل حين. رب زدني علما وزدني سعيا يا كريما إليه دابا أنيني هب لي الكسر مستقيما منيبا.
Jërëjëf mbokk yi seetaan, ñu ngi fii nag ci kër Soxna Ndeye Diop bu baax, di ndawul sëñ Fallou, di liggéeyal sëñ Abo. Ñu fekk fi suñu yaay ji mu toog ci wetam di ko dooleel. Yaay booy, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, sama doom.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Adja Yande Niang.
Waaw, sunu yaay ya Adja Yande Niang, mu mel ne yaa ngi toog ci kanamu Soxna Ndeye di ko dooleel ci liggéey bu am solo bi muy def. Lan nga ñu mën a wax ci Soxna Ndeye ak liggéey bi mu liggéey?
Ah, Soxna Ndeye day ñun xanaa di ko sant fu nu toll rek. Yàgg nañu sëñ bi depuis 87 ba léegi, xam nga loolu yàgg na. Mais day bi nu sëriñ bi ne Ndeye ngi nii ba tey, fu mu toll mu ngi ci di toppatoo taalibe yi, toppatoo mbokk yi. Man daal mosuma sax a wax, defe naa ni wante moom dina ma tax a wax tey, ndax sunu xol dafa sedd ci moom torop. Xale la boo xam ne daal kenn daal amul loo ko mën a wax daal lu dul baax. Ñu koy ñaanal nag lii mu sonni ci kër sëñ bi, sonn ko ci Cheikh Ibra, ci sëñ Touba, yal na ko Yàlla fay ci njabootam. Loolu rek la yamale danaan génneel leen ma lu rafet lépp, lu baax lépp, du denc dara lu baax lu bu jënd.
jàppoon
Day jënd jënd jënd, nga defee ni kii da koy denc pour leneen ak lii, wante bu bés bu mel ni ñëwee naan bu dara des ci néeg yi, na yëpp génn, ndax bés bi jaral na ma lu nekk. Gis nga ñun ñii nga gis nii, bi nu ñëwee ba tey fi mu nekk nii, lu mu mën dafa occupé sax, ñoo ko mujj yërëm ni ko déedéet, xaaral mi dem fekk la fa nga nekk, ndax bëggul du fii dara manqué fi, bëggul gan itam dara manqué leen. Daw boobu muy daw moo tax ñu ne ko ñun bàyyi nu ñu ñëw fii, ñun itam ay taalibe lañu, duñu ay gan. Dama mënul wax rek, mais li ma bëgg a wax ci moom dafa bari. Xale bu yaru la, xale bu yaru, jukko yu baax rek, waaw, jukko yu baax rek, waaw, ndax xale la ba pare am jukko yu baax a baax. Mais lépp nag sunu sëriñ bi rek, waaw, sëñ Abo rek, wallaay moo waral lii yëpp rek la ko ñëpp xamee, neex deret rek. Fi mu ne boo ñëwee fii, boo bëggul a toog, ñun ñi naroon a fanaan de, wante ni mu lay accueillir rek, ni mu lay téyee, tax na fii mu nekk nii ku nekk ngi téléphoné naan dañuy fanaan ba suba. Te buñ fi fekkul woon lu nu ko jaral wala mu metti ci ñun, du nu ko def. Mais bi nu koy tàggu dalay daw sax pour nga bañ, pour nga tàggu ko. Suñu ñaanal ko fan bu gudd ak dund gu wér rek, yàggale ko lool sama sëriñ bi, te njabootam gi Yàlla barkeel ko lépp lu mu liggéey ci waa kër sëñ Fallou.
Waa kër sëñ Touba, yal na ko Yàlla fay ci njabootam bi, yal na ko Yàlla def ñu tase fi nag ay màggal yu baree baree bari di ko feete, bari rek, lu bari rek. Waaw, sëñ Fallou moom, boo nee sëñ Fallou rek jeexal na lépp rek. Waaw, dañu cee juddu yaru ci ba fii ba nu toll nii, sunuy waajur xamoon ko. Sëñ Fallou daal buñ koy wax dafa sori ci sunu xol. Waaw, mook sëñ Abo doomam ji nag dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw,
jërëjëf. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Fanta Togola laa tudd.
Ci kër Soxna Ndeye. Mu mel ne taxawaay bi am na solo. Lan la ñu mën a wax ci màggal gi, loo fi gis?
Ah, màggal gi neex na, màggal gi neex na. Ñun daal dañoo ñëw gunge sunu doomi ndey bi Yande. Bu ñu ñëwee ba c'est la première fois sax may gis soxna si, waaye man sama xel dafa sedd, sama xol dafa sedd te sama xel dafa dal, parce que vraiment nga ñëw ci kër pour la première fois, nga gis nit ki yaatal ko, dugal ko sa biir chambre à coucher, jox ko lekk, jox ko naan, jox ko lépp, kooku du ñëpp ñoo ko mën a def. Soxna si ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal li mu bëgg si dëkk kër sëñ Touba bi, yàlla na ko Yàlla defal, yàlla na Yàlla taxu doomam bi, lépp lu fi bëgg yàlla na ko Yàlla defal. Ñun day kontaan ñu xol bu sedd guy la ñu fi ñëwee. Wax dëgg Yàlla, waa def na daal lu rafet daal, waaw, dara manqué wul. Waaw, foo reetaan, waxal ñu, taral ñu, billaahi amul dara lu may wax. Man nag samay wax daa kiiwul daal, moo tax daal may daal.
Salaamaaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Seynabou Fall.
Soxna Seynabou Fall, ci kër soxna Ndeye Diop ci màggalug Serigne Fallou bi nga ñëwee, lan nga gis ci bis bi ak ban taxawaay nga fi gis?
Waa bis bi damaa ñëw gunge sama doomu ndey bi Yande Ñang, gunge ko ci bisu sëñ Fallou bi. Soxna si nag nekk koo xam ne kii macha allah zéro faute, desalul benn taraanga Yande, desalu ko dara dara, macha allah. Mu nekk nit ku yiw, nit ku baax, macha allah. Waaw, loolu moo taxoon moo andi woon suñu tànk ñu ñëw lii ko. Fu ne teral nañu fa nag. Waaw, fu ne ba ci dëkk kër ga, dëkk ba nekk Mbàkke, fekk nañ ko fa mu teral ñu. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax. Nit ku baax a ngi ne.
Mel ni ku baax la, ku oyof la tamit, aussi ku yaru la.
Lépp la boole, macha allah. Yal na ko Yàlla fal cat. Yàlla du toujours dañ koy ñaanal, yal na ko Yàlla fal cat. Xale bu set loxo, macha allah. Ñu nekk ay yaayam, mu fonk ñu vraiment, lu ne la ñuy defal, wax dëgg Yàlla. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. Ñaanal ko gudd fan ak wér gu yaram ak barkeel njaboot gi. Yàlla suturaal ko, may ko mujj gu rafet bu baax a baax a baax.
Ñu ngi siyaar baax a baax jëriñ.
Defoon nañ ko daaw fekk déwén, mu mel ne yaa ngi ci waañu soxna Ndeye wi di jiite ko di ko taxawu. Lan nga ñu mën a wax ci liggéey bi nga xamante ni moo am fii ci kër soxna Ndeye Diop?
Ndeysaan, waaw, ñu ngi leen di nuyu. Waaw, di nuyu internet yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Waaw, moom li nga ñu laaj ci waañu soxna Ndeye Diop mu sëñ Abo Mbàkke. Waaw, maam mbégte rek la nu fi nekkee. Waaw, lu jiitu dañuy sant bu baax a baax. Waaw, maanaam nekk bi nu nekk fii di nga xam ni di tàbbi ci liggéey bi. Waaw, mu mel ni ay at yu baree ngi nii, mun naa ni lu ëpp 4 at yoo xam ni waaw ñun ñooy ne ci waañ bi, ne ci liggéey bi. Waaw, ci anam boo xam ni daal anam bu mucc ayib la. Waaw, soxna Ndeye Diop nekk jëmm joo xam ni jëmm ju baax, di kilifa, di soxna kilifa, waaye wax dëgg Yàlla doon nit ku yaatu lool. Waaw, li nu indi ci kër gi nag, waaw, mu ngi soqeekoo ci suñu wóllëre bu ñuy wax Koddu Mbay. Waaw, di wóllëre soxna si, man ak moom ñu xamante lu yàgg. Waaw, mu soxna si bëggoon ki nga xam ni dafay tàbbi ci maanaam wàllu liggéey ak ci togg ak yooyu, mu waxtaan ceeg man, ñu tàbbi ci di ko def. Waaw, mun naa ni booboog léegi ñu ngi koy àndee. Waaw, chaque Kazu Rajab fii la ñuy fekk Ndindi ci kër soxna Ndeye Diop. Waaw, nu koy àndee. Lu ne ci loolu laa doon waaj ñëw, même ba ma ko laajutoon dama ci doon ñëw, ndax maam soxna si dina lewatal lu ne. Waaw, nañ lewatal ay gàtt lu ci mel ni ay bëy, ganaar, gëléem, xar, nag, lépp. Waaw, ba pare togg ko togg yoo xam ni wax dëgg Yàlla togg yu neex te bari, ndax firnde bi rek mooy gis nga fii mu ne danga ñoo fekk nuy séddale ay reer. Waaw, togg nañ fi tey jii, mun naa ni tey màggal gi, bisu màggal gi, togg nañ fi waaw xeetu togg bu ne. Togg nañ fi ceebu naar, togg nañ fi Laaxu bisaab, te lépp ci màggal gi la. Waaw, togg nañu fi ay payla, yaa ngi dégg, togg nañu fi xeetu togg woowu nii wax riz poubelle, nga xam ni moom da ngay boole ay ganaar ak nag ak ndawalu xar ak lépp def ci biir. Waaw, lépp di ci, waaw, lépp di dem ci biir, noonu la demee. Waaw, wax dëgg Yàlla daal moom mën nañ cee wax anam bu gën a yaatu, waaye daal li ci mat a jàpp mooy moom soxna si moom nit ku yaatoo yaatu la. Maanaam yëf yi amu ci, maanaam yow boo ko yërëm sax ci nan wàññi li nañ ci mu ne la déedéet, nañ ci def lépp. Gis ngeen mbooloo mi ngeen fi fekk. Waaw, moom mbooloo mi dañuy raj raj loo. Waaw, màggal gi day neex lool, te xeetu togg bu ne dinañ ko fi togg nag. Wax dëgg Yàlla ku oyof la, wax dëgg Yàlla oyof wàccee boppam, loolu moom mën nañu ko wax, ndax mun naa ne depuis 2021 ba léegi ñu ngi tàbbi fii di nekk ci liggéey bi, barki Serigne Saliou. Donc ci loolu daal ñun xamee nañu ci ni nit ku oyof la te kilifa la, ku wàccee boppam nag, ku wàccee boppam a jaxasoo ñëpp. Waaw, wallaahi loolu moom mën nañu koo seede ci jëmmam ji. Waaw, kàddu cant gi moom yaatu na. Waaw, ndax nu ngi ko ànd ak suñuy mbokki taalibe ku ci mel ni Omar Diallo, Mbay Meng, waaw, soxna Oumy Diouf, waaw, ak soxna Astou. Waaw, ñun ñoo ko àndee nekk ci liggéey bi boobu léegi ñu ngi fi. Waaw, di jàpp ci liggéey bi, àndee koog mbokki taalibe yi ak waa daayira bi. Wax dëgg Yàlla moom jëwriñ fi daal mbégte lañ fi nekkee. Waaw, mbégte rek lañu fi nekkee, wax dëgg Yàlla. Jërëjëfaat, di sant bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay di leen ziar bu baax a baax.
Mel ni jëwriñ nga fii ci kër Soxna Ndeye Diop ci waañ wi, lan nga ñu mën a wax ci liggéey bi am solo bi fi am?
Waaw, macha Allah. Waaw, ñun de bokk nañ si ñi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey waañ bi. Waaw, fii moom dafa nekk yow kër taalibe di kër sëñ Abo, macha Allah, nga xam ne moom moo nekk xalifa bi. Ñu fiy nekk di ànd si liggéey bi ak soxna Ndeye Diop ne si waañ bi di ko si jàppale. Waaw, fii nag liggéey bi moom macha Allah dañuy def tous les moyens. Xar yi macha Allah, xar yu bari, defar ay nag, waaw, defar ay miswi, defar ay añ, ay ceebu naar, ay payla. Waaw, liggéey bi daal liggéeyu taalibe la rek. Waaw, ñun ñëpp dañ fi nekk di jaayante bu baax, fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci bis bi. Loolu képp a tax. Waaw, fii moom lépp luy berne moom am na fi. Waaw, parce que moom màggal gi moom, màggal Kazu Rajab bi moom, fii moom kër sëñ Fall la, moo tax dañ koo fonk lool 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 lool, macha Allah. Waaw, maanaam muy nag di xar di bëy di lépp. Waaw, dañ ci jéem a def le maximum possible. Waaw, xam nga sëñ bi moom lépp loo ko defal rek da nga koy xeeb. Waaw, mais fii moom boo gisee gars yi ni ñuy liggéeyee, mbokku taalibe, da ngay xam ni ab bëgg rek a fi ne. Waaw, dañoo bëgg fas yéene liggéeyal sëriñ bi ba faw rek, ci loolu rek lañ nekk. Waaw, soxna si moom borom baax la, parce que moom mooy soññee. Waaw, ñun dem bu ñu yegsee moom dafa ne carrément liggéey bi du ma ko bàyyi ak yéen. Waaw, te moom bu ko neexoon mu toog fee ñuy liggéey di ko wax. Waaw, parce que moom mun nañ ne moo fi représenté sëñ bi, waaye moom liggéey bi da siy ànd ak ñun. Côté hygiène yëpp day xool lépp. Waaw, gant sax boo ko solul du bëgg yow ngay laal. Donc moom soxna si moom taalibe la, yaay Fall la, moom day soññee bu baax. Waaw, te moo tax mu nga nit soo nekkee ci liggéey nga jiitu wane yoon bi, ñun ñu ne si ginnaawam di ànd ak moom liggéey bi, du ñu ñemee def naka sudul noonu. Maanaam daf ñuy soññ bu baax ci liggéey bi, parce que ñun moom liggéey bi yemalewuñ ko ak lenn, ndaxte ñun amuñu ku dul sëñ Touba. Te moo tax bu ñu amee tawféex di ko liggéeyal, duñ ko yemaleeg lenn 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 lenn. Waaw, di ñaan Yàlla mu saxal ñu ci liggéeyal sëriñ bi ba faw. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan. Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi lay fay ku baax ki.
Mu mel ni yaa ngi ci ëttu soxna Ndeye Diop.
Ëttu sëñ Ndeye Diop.
Di seere Waaw, lan nga ñu mën a wax ci taxawaayu liggéey bi fi am?
sëñ Fallou. Bëgg sëñ Fallou rek. Di waañ sëñ Abo. Adja Ndeye Diop bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Ndax dañ ni kër góor a ko yor, waaye jigéen a yor kër nag. Daa yaatu yaatu le, bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Lekk nga, naan nga, tëdd nga, ba am nga jàmm. Kon kanam jàmm lañ ciy wut, te may nañ jàmm jooju ak salaam jooju. Dañ koy ñaan Adja Ndeye Diop ak ñi mu ànd, Yàlla gudd fan, Yàlla na ko Yàlla may wér. Te lépp lépp nag Malick la ak Kodou Mbaye, parce que bu nee Malick moo yor kër gi, nga lekk moo yor kër. Te Malick am na ay rakam, ay safoog faaleem. Kodou Mbaye yàqul ëtt na kër Ndeye Diop, su ko yàqoon mu yàqu. Lépp lépp Kodou Mbaye la.
Parce que bu nee kër kër yaatu na, ñi ana jigéen ña, kon lépp kodd la. Soxna Mari Lo yàqul ndékki, yaatu na, yaatale na. Kon nañ leen di ñaanal rek bis sëñ Fallou bi lu ñu waaye def rek cant ak ngërëm la ak yokkute. Sëñ Abo dañ ko ñaanal gudd fan ak wér rek ba moog soxna si men dugub akum soow, Yàlla dàq ñu seytaane. Yor na njaboot fi mu leen war a yoree nag, yor taalibe yi boole ak dara ki wax. Kon loolu ñu mën a may rek, loolu mën dàq looy gis si àdduna. Dañ koy ñaan ñi fi ñëw ñëpp si jàmm ak salaam, na ko nekk delluwaat sa kër ci jàmm ak salaam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di kontaan ci yéen cameraman ñi nag, parce que li ngeen def yombul, dugg ci kër yi ak ëtt yi di nemmeeku daara yi, ci ngay xam bëgg-bëgg nit ñi ak dégg askan wi. Kon dañuy ñaan télé bi yàlla na yokk sa kaw ca kanam, ñaanal say Abo yàlla na gudd fan, lépp lu mu ñàkk si màggalu maamam gii yàlla na yokkute ci barke Seydina Muhammad. Waa Kaolack yaa ngi nii ñëw, lawbe sa soxna yi ñu ngi nii yàq ñu kër gi tamit ne si liggéey beeg yëpp. Kon ca kaw ca kanam de, macha Allah, kontaan nañ ci ñëpp, macha Allah.
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Siga.
Waaw soxna Siga, ci kër soxna Ndey moo Sëriñ Abo, mu mel ni tey la bisu màggal Sëñ Fàllu gi. Ban yëg-yëg ak ban gis-gis nga am ci màggal gi tey?
Comme yëg-yëg bu ma ci amoon rek, di nuyu mbooleem ñu fi daje, góor ak jigéen, di leen di ne asalaamaaleykum, di leen nuyu, di leen di fay, di ñaanit Yàlla may ñu gudd fan ak wërgu yaram mbooleem ku fi tase, Yàlla may ñu it ñu koy fekkee ay déwéni déwén. Tey nag mbégte bi dafa yaatu lool, parce que lu ñu mënoon déwén, lu ñu mënoon daaw, ren la gën a yokk. Ñuy sant nag soxna Ndey Jóob, nekk koo xam ne kenn mënu koo sant, soo koy sant danga ciy dëkk, parce que da di yaay faalu sëñ Abo boo xam ne daa mën a boot, mën a roganti. Luñ koy ñaanal nag gudd fan ak wërgu yaram diggante moom ak sëñ Abo, lum ci njortu yal na ko ko Yàlla yeggale. Di wax waa waañ nag ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Soxna Ndey Jóob nee na moo ngi gërëm waa waañ di leen sant. Man nag duma gërëm kenn ku dul soxna Njaaye Faal mi ma wonaleeg sëñ Abo, wonale ma ak soxna Ndey Jóob. Bu ma booleeg moom ba léegi réccu ma ko benn yoon, moo ngi ma jàppee comme ni mu jàppee boppam. Soxna Ndey Jóob daal lu mu bëgg digganteem ak moom ak sëñ Abo yal na ko Yàlla yeggali, yal na kawe suñuy njort, yal na Yàlla may ñu gudd fan ak wër gu yaram. Màggal gi neex na, lekk bi bëri na, jàmm ji bëri na, gudd fan la ñuy ñaan ak wër gu yaram. Ak yéen ñi ñoo ngi leen di sargal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen gërëm, di sant ak ngërëm si yéen, parce que su leen neexoon it du ngeen fi ñëw, mais am ngeen yëg-yëgu ñëw. Sëñ Fallou nag du moroomu kenn, ñun gëmuñu kenn lu dul sëñ Fallou. Man su ma jaaxlee dëgg juróom-ñaari sëñ Fallou laay wax, samay aaju faju. Barki Seera Fall, man topp ma kenn lu dul sëñ Fallou. Yal nañu Yàlla may jàmm, yal nañu Yàlla may gudd fan ak wër gu yaram, yal nañu Yàlla may ñu fekke ko déwén ak jàmm ak salaam. Soxna Ndey Jóob, yal na foo jublu yiw Yàlla jublu fa, yal na loo njort ci sa njaboot gi ak sëñ Abo, yal na Yàlla rombale ko foofu. Barki yonent bi, wasalaam.
يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى، بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحظى بخرق عادة.